Kon ma seedeloo Sénégalais yëpp ni ñëw naa assemblée pour def sama liggéey, ndax lii circonstance exceptionnelle la woon. Su du woon loolu, man ni may defee sama liggéey assemblée mooy lu ma gis su dul yoon, dinaa bind gouvernement bi question écrite. Bu gouvernement bi tontoo, ma woo presse bi ne askan wi lii moo fi am, lii du yoon. Mais dama doon éviter di ñëw fii parce que li fi nekk ci député majorité, nite dafa nekkul ci ñoom, la ci ëpp bokk, ndax ñëw sa collègue di wax, nga jóg di yuuxu, di saaga, di xaste, loolu dafa rafetul. Mais loolu mooy mission bi ñu leen sant. Loolu yëpp nag ñu ngi koy muñ, di ko muñ ngir Yàlla, di ko muñ ngir askan wi nga xam ne am na bët buñ ñu xoolee. Waaye attaque physique moom du ma ko nangul kenn ci àdduna, parce que yaram yaram dong la. Looloo fi xew, ñu ngi koy jéggalu Sénégal yëpp, waaye lu mun loon ñàkk la. Jërëjëf.